Daru Salaam këru ngërëm moo di sasam, moo di sasam. Tey soxna Ayda, li nga am mooy cëru ndam. Taalibe Sëriñ Béthio. Ndax ku ni nelaw mu ub këram di wun ngërëm, tax na mu am mbégum sangam.
Aja mbokk yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo nag, di leen jaajëfal, di am mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen. Tey nag ñoo ngi waat fii ci kër Soxna Batoor. Bu ñu gisee bërëb bi nag, bërëb bi la ñu dippee 17 avril. Ginnaaw bi ñu leen wanee démb waajtaay bi ak troupeau yeeg nag yeeg yëpp, tey nag ma ànd ci ak Dado, ñu fas yéene def benn waxtaan bu ndaw rek, taxaw seetlu ci waañ wi nga xam ne nii tey teg nañ ko fii. Ñu gis sama ginnaaw ay mbana yoo xam ne nii tey daanaka dañoo door rek, ndax kenn xamagul lim bi nan la war a toll. Daanaka nag moom moo waral suñu teewaay fii ngir fësal jëf ji nga xam ne ni Soxna Batoor Saliou fas yéene na ko jëf fii ci 17 avril, muy bernde, muy waañ bi. Dado, maa ngi lay nuyu.
Cheikh, maa ngi lay fay bu baax, di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan Midactu. Xam naa ni comme li nga wax sànq rek, 17 avril ñu nekk fii kër Soxna Batoor Saliou. Mbana yi ñu gis suñu ginnaaw nag, damay naan duñ ne guleet, ndax fu ñu waxee cantaakoon, fu ñu tuddee Cheikh Béthio rek, xel yëpp ci li muy dem mooy ci bernde yi. Tey lu tax ma ne duñu ne guleet mooy tey ku ne xam na ni Soxna Aïda Saliou àjjuma ju jot mu ngi def ay bernde, di togg, di jox jaamu Yàlla yi ñuy lekk. Kon defe naa ni jaamu Yàlla rek, loolu rek ku ci yam yaa ngi jaamu Yàlla ak yeneen yoo xamante ne mënuñu wax lépp. Mbana yi nag, comme niñ ko gisee suñu ginnaaw, wax nga ko léegi, xam naa ni dinañu xool jëwriñ bi pour mën a xam nu mbanay toll, ndax defe naa ni Cheikha, mbana yi niñ ko gisee nii neexul a lim.
Neexul a lim, comme niñ ko gisee rek, nee na mbana yi neexul a lim. Xam naa ne en tant que soxna moom war nga cee xam dara, ndax toggkat nga, yaakaar naa doogo nekk Ndakaaru moom war nga am dara moom ci waañ yi.
Yenn saa yi nag nga sànniwaale ma xeer tuuti, waaye amul solo. Comme tey moom bàyyi ma taxaw si kanamu caméra bi rek, du ma laal mbana yi, amul benn problème.
Voilà, gis ngeen li nga xamante nii tey moom moo am fii ci 17 avril kër Soxna Batoor Saliou. Ñu fekk fi nag organisation boo xamante ni Dado, macha Allah, gis nga ni gars yi nekkee ni taxaw di commencé di taal matt yi. Mbana yaa ngi nii ñu teg, daanaka ci lim mënaguñ koo lim. Xanaa rek bu ñu amee jëwrin mu ñëw wax ñu nan la wàccaay bi demee ak nan la fas yéene doxalee waañ wi fii ci 17 avril, Dado.
Dëgg la, organisation bi moom li may wax, damay naan organisation bu am taalube la, ndax boo ñëwee fii ñu ngi fi fekk ñëpp, da ngay xam ne dañu am taalube. Yiwee nañu, macha Allah, am nañu yar ak teggin. Nga ñëw ñu dalal la ba pare, rax ci doole nag bernde te xam naa ne ñi sant Fall ak ñi sant Dieng moom sawar nañ ci lool, yàkkamti nañu sax ñu wax leen ni mbana yi pare nañ.
Ak géyeen.
Waaw, gis nga, ak géyeen yi tamit nga yéen yi.
Ayca, kon baax na, noonu rek lañ koy defee. Bu ko defee rek ñu daal di dem xool jëwrin mu wax ñu rek wàccaayu fii ak mbana yi, lim bi, ñoom nan lañ ko fas yéene doxalee. Jërë ngeen jëf. Ayca Dado, ñu dem ci biir.
Taalibe Sëriñ Béthio. Ndax ku ni nelaw mu ub këram di wun ngërëm.
Jëriñ Soybu, ñu fas yéene laaj ko rek, ndax defe naa ne xam-xamam màcc na ci li nga xamante ni moom moo di waañ yi. Mu am ci nag touche boo xamante ni il faut que mu indil ñuy ko ci côté particularité li nga xamante ne moom moo di waañ bi nga xam ne nii tey Soxna Batoor teg na ko, te mu bokk ci 98 waañ yi nga xamante ni tey Soxna su tedd si teg na ko pour 17 avril bi. Sëriñ Soy, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee. Jaajëf Cheikha.
Ñu bëggoon rek nga may ñu tuuti, comme niñ ko waxee léegi, ci particularité wu waañ yi nga xamante ni teg nañ ko, ak sabab bi, ak nan la ko ndongo yi fas yéene toppatoo, ak mbana bu nekk lan mooy njariñam.
Waaw, ni nga ko waxee léegi rek ci sa biir kàddu, waañ bi benn la ci 98 cuisines yi nga xam ne fi may wax ak yow samp nañ leen. Soxna Aïda Saliou samp na leen ci Madinatu Salaam ak département de Mbour. Bu weesoo tamit 11 yeneen waañ yi nga xam ne mu ngi jëm ci milieu carcéraux yi, ay prison ci la jëm. Waañ bii nag dafa bokk ci waañ yi nga xam ne maanaam buñ fi toggee ba pare, amul benn palaat bu fiy jóge dem ci kenn ci mbooloo mi. Fii waañ togg joxe la. Bii benn benn la ci waañ yooyu. Fi mu ne mbana yi nga fi gis, mbooloo mi nga gis fee ñooy boroom daanaka.
Sëñ Sohaibou, balaa ngay woyal foofu, soxoon naa fi leeral tuuti. Su ma la déggee bu baax, maanaam mbana yi ñu taal fii yëpp, amul benn bool boo xam ne ci biir kër gi lay dugg wala dañ koy taaj fii nit yi di ko jëfandikoo, waaye lépp dañ koy joxe.
Lépp dañ koy joxe, ndax li taalibe yi war a xewloo, loolu moom defe naa ne doy na sëkk. Te it bu fekkoon ci lool rek la des, maanaam fi Soxna Aïda Saliou di yegg ci limu nag du ko mate, ndax loolu mënuñ koo xewloo. Fi mu ne waañ wi kenn moomu ko, Ku ñëw rek ci nga di nga gis koo xam ne camionnette lay gaare, gis koo xam ne oto lay gaare, gis ku gaare pick-up. Maanaam bu sottee rek mooy borom, dañ koy sottil mu daal di dem, wala ñu jël mbana yi teg ko ci oto yi mu dem seeni gox, ñu tibbal leen ko fañ ko bëggee, mu ànd ak la muy àndal, daal di ñibbisiwaat, tàmbaliwaat toggaat, waaw.
Macha Allah, Daado, am nga beneen question?
Waaw, dafa nekk loo xamante ni dafa am solo. Boo gisee nu ma koy xoolee, di nga xam ni maam dafa yéeme, ndax yombul comme lu ñuy wax rek di joxe ñam te yamul ci 17 avril wala beneen xew-xew, waaye dafa di loo xamante ni dañuy faral di gis soxna si di ko def aljuma ju jot. Loolu noonu nan nga si mën a ñëwaatee suñ soñ bu?
Waaw, xam nga loolu moom ku ko wax da ngay delluwaat ci cosaanu lii. Ndax li sabab lii, Sëriñ Béthio moo ànd ko njabootam. Naaj wu tàng jër jub Sëriñ Saliou di ko siyaare. Sëriñ Saliou Mbàkke, yërmande gu mu amoon ci doomu aadama tax loolu jural ko lu mel ni lu ko xaw a metti, ndax yërmande gi mu am ci sëriñ bi, ci dox gi muy dox ci naaj wi. Bi mu yegsee mu ne ko: "Lu doon say tànk?" Mu ne ko: "Xanaa sant si la, Mbàkke." Waaye Sëriñ Béthio, ñëpp dégg nañ mu wax ni ci saase, maanaam loolu mu meloon ni maanaam ku tedd ki sëñ Béthio da doon dox ci naaj, mu mel ni lu ko tiis. Nee na bi mu ko nee sant si la Mbàkke rek, daa soppi xar kanam gi, daal di bég, ni ko: "Na nga xam ne tey bis ni tey Yàlla bég na, yenent bi bég na, Sëriñ Tuubaa bég na, man Sëriñ Saliou bég naa."
Macha Allah.
Maanaam lii ñu gis nii du togg rek, noyau bi mooy togg, waaye lii mbirum suñ borom la. Lii mooy sant Yàlla. Lii la suñu borom digaloon Seydina Daouda ba mu ko naan ilmiloo aala Daouda shukran. Waaw, loolu nag moom mooy diine Serigne Béthio, sant Serigne Saliou Mbacke.
Macha Allah.
Boo ko déggee, lu àddina yëpp di waxante la, waaye jëf jaa ngi. Loolu nag la soxna Aïda Saliou téyel ko Serigne Béthio muy moom, soxna Aïda di moom, yóbbu ko nag foofu àddina yëpp teg nañ ci seen bët, te loolu moom kanam jëm.
Macha Allah, kanam la jëm, comme ni nga ko waxee Cheikha, kanam la jëm, wax na ko, kanam la jëm.
Kanam la jëm. Dégg nga nag témoignage bu am solo bi nga xam ne ni jëwriñ son bu wax na ko ci, mu nekk loo xam ne nag soxna Aïda moom moo ko jagleel ñi nga xam ne moom moo di ñaari buntam yi, ñaari ameeram yi, ginnaaw bi mu leen fonkee lool, respecté leen bu baax a baax a baax a baax, teg leen nag fu mu tegul kenn. Moo tax nag mënul woon ñàkk ñu teew fii wan leen li nga xam ne nii moom moo xew fii ci 17 avril ci waañu soxna Batoor Saliou bi nga xamante ni tey moom moo war a teg lii nga xam ne moom lañ leen fi wan, mu nekk ay ñam yoo xam ne rek bu sottee rek sottee ko fi ba bu sottee rek mbokkum taalibe dañ koy dajale, xam nañ fa mu jëm, foofu lañ koy yóbbu. Te incha Allahu rabbi dinañ leen wan tamit suñ fi jugee kër soxna Adja Saliou la fay xew. Bu ko defee dara du leen rëcc 17 avril bi. Jërë ngeen jëf.
أنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناه من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. قل الحمد لله سلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما تشركون. أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون. أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. بل ادارك علمهم في الآخرة بل هم في شك منها بل هم منها عمون. وقال الذين كفروا أإذا كنا ترابا وآباؤنا أئنا لمخرجون. لقد وعدنا هذا نحن وآباؤنا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المجرمين. ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل عسى أن يكون ردف لكم بعض الذي تستعجلون. وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وإن ربك ليعلم ما تكن صدورهم وما يعلنون. وما في غائبة في السماء والأرض ولا إلا في كتاب مبين. إن.
Mbokk internetu Midactu, nuyu nañ leen. Niñ leen ko waxee sànq, ñoo ngi ci këru 17 avril di makkaanu Soxna Batoor Saliou Thioune mi buntub Soxna Aïda Saliou Thioune di ab Baay Faalam. Mu mel ni ñu ngi ci yor-yoru 17 avril, tey di bisub dibéer, di 17 ci weeru avril, ñuy commémorer dajeb Serigne Saliou Mbacke mi Serigne Touba ak Serigne Béthio. Ñuy commémorer dajeb Serigne Saliou Mbacke mi Serigne Touba ak Serigne Béthio fa Taset ca atum 1946. Biñ ñëwee nag Touba kër Serigne Touba 17 avril di kër Soxna Batoor, comme niñ leen ko waxee, dem nañ ca waañ wa nga xam ni particularité ba wax nañ leen ko, lépp lu nga xamante ni sont na fa tey aw ñam lu ñuy joxe lay doon ngir jëm Yàlla, ngir màggal bis bi, ngir santle Soxna Aïda Saliou Thioune Serigne Béthio sangam bi. Waaye niñ leen koy baaxoo di waxe saa su ne rek, ku tedd kii di Soxna Aïda, jëfam june rek ak cant la, waaye da ko baaxoo bootal ñaari yëf te muy lenn li ci jiitu mooy alxuraanul karim, ñaareel bi nag mooy xasiday ku tedd ki Serigne Touba. Ñi ngi toog ak jëwriñ Moussa Fall Niang, ñi ngi toog ak jëwriñ Moussa Fall Niang muy jëwriñu liggéey bii ngeen gis. Gaa ñaa ngi ci biti, ñi ngi ci mbana yi, waaye ñi ngi koy bootal alxuraan ak xasida. Jëwriñ, nuyu nañ la. Ginnaaw ba nga nuyoo, lan mooy contenu liggéey bi, lan moo sabab lii?
Barkeb Serigne Béthio, jërëjëfati Serigne Béthio. Serigne Béthio amul dendandoo. Soxna Aïda Saliou Thioune dëggi dëggi Serigne Béthio, yàlla na fi yàgg lool te wér. Ànd kook Soxna Bator Saliou Thioune ak Soxna Adja Saliou Thioune. Noo ngi siyaare waat bu baax, di santaat Serigne Béthio ci bis bi nu am tawfiixu fekkee tey. Nii nu koy defee tey mooy nii nu ko baaxoo defee saa bu bis bi agsee, muy dajeek Serigne Béthio beeg Serigne Saliou, muy 17 avril bii nga xam ne ni saa bu nu xëyee, ñun ñi nga xam ne ni soxna si daf noo jiital ci alxuraan gi ak mbokki taalibe yi ñu ko àndal, fii la ñuy dikk di fi wàcc ay limu alxuraan ak ay xasaayit. Nii ci suba si alxuraan gi la ñu tàmbalee, waaye léegi tey techniciens yi noppi seen installation yu sunu yi day ànd ak rajas gi mu wéy ànd ak kuréel yoo xam dañuy mawlut. Noonu nii lañ koy jàppee ba keroog cant gay tàmbali fële fa kër Soxna Bambi. Waaw, nii rek lañu ko tedd ki yaree, nii rek lanu àndeek moom, teg nu ci liggéey bi. Waaw, saa su nekk fam nu fay woo rek nu fas yéene di ko fa wuyu. Jërëjëfate Serigne Béthio.
Mbokk internet yi, xam naa ni foofu lañ leen di tàggoo, waaye di leen yëgal ni it nekk nañ ci béréb boo xam ni barab bu xasiday Serigne Touba yi di dunde la, ndax fii di Touba kër Serigne Touba 17 avril am na ñaari jëmm yooyu ku ci ne xam nga seen taxawaay ci ni ñu téye xasida yi ak ndimbal li leen ci Serigne Touba defal. Ki ci jiitu nag, Midactu invité na ko démb, gis ngeen taxawaayam, muy jëwriñ Fat Sène di soxna Fat Sène mi nga xam ni bu jàppee daaju Serigne Alxaaji Siise yi, boo gisul jëmm ji doo mën a xam ni ci saayir soxna la. Tuut tànk yi moom buñ leen limee duñ fi jóg, waaye dinañ ci jukki ku mel ni soxna Maam Bousso Ndiaye, moom it gis ngeen, dégg ngeen ak am njàngam. Ñu leen di yëgal ni ci keppaar gi lañ leen formé. Loolu leen Serigne Touba dimbali muy jekku giñ jekku xasida yi jëm ci maxaarijul xuruuf bi, jëm ci keno daaj yi. Fii ñu nekk ak yéen, fii lañ la ko soxna si soxna Batoor Saliou, buntub soxna Aïda Saliou, liggéeyee ci ñoom ba mu yegg foofu. Ñu ngi leen di jaajëfal tey santaat bu wér te di leen wax jaajëf ci teewlu bi. Jërë ngeen jëf.